Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di toppatoo xel ak xol ak ruu, di wan doomu aadama yoon wi muy jaar ngir mën a tëskiya bakkanam ba mën a jege suñu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi jàll di wax ne wal taala mën na nga xam, wal taala mën na nga xam ci lu wér ne bi ana iksaarahuma ndaka baril ñaar yooyu muy xam ak jëfe, maxa kasaratil afaati te ànd ak mu bari ay gàkk-gàkk, aw tarkahuma wala nga far ko bàyyi, muy far bàyyi ñaar yooyu, li xaw fiha ngir ragal ci gàkk-gàkk ya mu làmboo, aw wala nga ragal ci adamal xuduuri ñàkk a teewlu ga fil xal bi ci xol. Sëriñ bi ne loolu di jaa dikk na min azamil xuruuri, bokk ci gën ngaa màggi wor yi nga xam ne seytaan dana ko di wor nit. Ba tey wax na lu am solo, da lay wax ne diggante xam ak jëfe ne ci te góorgóorlu ci, mooy léeg-léeg rek nga gis say jëf bari ay tolof tolof yi ci laxasu, léeg-léeg ngistal xaw ciy dugg, léeg-léeg ñàkk def jëf ja nañu ko diglee xaw caa dugg, léeg-léeg màngal ko xaw caa dugg, léeg-léeg tàyyal xaw caa dugg, jëf ji daal daal di sooxe lool rek. Nee na say jëf lum sooxe sooxe du tee sax ci di ko def, bu yàggee rek mën naa baax, bu yàggee rek mën naa rafet, te yàlla it bari na yërmande, mën naa topp sa yéene ba nangu la lépp. Muy wax nag ne ñaar ki nga xam ne moom gis na ne mi ngi jëfe ndigal di jéem di bàyyi tere, waaye gis na lu bari ci ndigal yi matalu ko, gis na it lu bari ci tere yi bàyyiwu ko, tax mu ne ah man daal gis naa ne jëfe ndigal daanaka mënaguma ko, ndax lu ci bari defuma ko, bàyyi tere it daa mel ne mënaguma ko, ndax lu ci bari bàyyiwuma ko, kon nag naa far bàyyi rek ba man koo bàyyi. Léegi daal moom naa far rek bàyyi noonu, su ma demee ba gis ne moom ndigal yi naa ko mën a saxal bu wér, ma door ko engagé def ko. Ah tere it naa bàyyi rek ba gis ne mën naa ko bàyyi bu wér, ma door a engagé bàyyi ko. Sëñ bi ne loolu ëpp naa def. Xalaat boobu ku ko am nga xam ne seytaane jekk na ko, ndax wor yi gën a màgg ci yi mu war nit ci la bokk. Nee na jëf ji lu mu bari bari ay ràgg-ràgg, lu jëf ji bari bari ay tolof tolof yi ci laxasu rek, du tee nee na del jëf, ndax di jëf muy jagadi daa gën ñàkk a jëf. Di jéem di bàyyi tere donte léeg-léeg nga dal ci tere daa gën bañ a jéem a bàyyi tere. Kon nee na jëf ji moom nga di ko def tam bari ay gàkk-gàkk moo gën fuuf nga ñàkk koo def. Mu daal di wax nag ne koo xam ne nag léegi dafa nekk ci diggante bari jëf ju amee gàkk-gàkk wala far bàyyi jëf ja aw tarkuhuma, ndax nee na bàyyi gam ko bàyyi kat li xaw fiha ngir ragal na ne mënu koo moytandiku dëgg-dëgg, te ginnaaw li la yàlla tere saa boo xëyee def ko taxawaat naan ko baal ma, te boo xëyee defaat ko daa mel ne yëpp yàlla rek la, kon naa bàyyi ba man koo bàyyi. Sëñ bi neen loolu ëpp naa def. Aw xadamil xuduuri mooy wala mu ne man kat gis naa ne mënuma koo teewlu, man gis naa ne saa bu may julli sama xel mépp ci àdduna képp lay wëndeelu, ñëw ba ci kanam suñu borom ne ko maa ngi nii nag, ba noppi ne waqit dem bàyyi ko fa, dem bàyyi ko fa mooy xel nekku fa, xol newu fa. Nee na ba tey loolu jàpp naa ne yëpp yàlla rek la, naa bàyyi ba mën a teewlu door a ñëw julli. Yooyu sëñ bi nee na ëpp naa def. Loo ñàkk mën a teewlu rek du tee taxawal di julli, ndax yéene moom dikk na, bu jëf ji matul tam yi am nga yéene, ba ngay jàpp rek la sa yéene tàbbi woon, taxaw nga it ne ko maa ngi nii, donte léeg-léeg nga bett sa xel ci marché ba muy wër, du tee yow taxawal julli rek. Moo tax mu ne bàyyi jëf ji daal ngir ñàkk koo mën a teewlu wala ñàkk mën a bàyyi moy gi tax nga ne naa bàyyi ba man ko. Nee na loolu daal jaa min azamil xuruuri, ci wor yi gën a màgg ci la bokk. Kon lu jëf ji sooxe sooxe jéemal di ko jëf. Tere itam loo ko ñàkk ñàkk mën a bàyyi, nga xam ne léeg-léeg nga di ci dal, du tee góorgóorlu di ko bàyyi tey tuub rek. Loolu mooy wal taala mën na bi anna iksaarahuma, ndaka baril ñaar yooyu muy diggante xam ak jëfe, muy jëfe ndigal ak bàyyi tere, maxa kasaratil afaati ànd ak sax mu bari ay gàkk-gàkk, aw tarkuhuma wala nga bëgg leen a far bàyyi comme gàkk-gàkk yi mënu cee jóg, li xaw fiha ngir ragal aw xadamil xuduuri wala ñàkk gaa teewe fil xalbi ci xol jaa min ahsanil xuruuri. Ba tey mu jàll di leeral ne wa tarkuka tawbata xawfa an taud ilal maasi kaydu iblis al marid. Kaydu iblis al marid wax na dëgg. Nee na wa tarkuka sag bàyyi ak tawbata tuub xawfa an tauda ngir ragal dellu ga ilal maasi ca mooy. Nee na ba tey xamal na loolu kaydu iblisa pexey iblis la, al maridi ka duguñ dàkku.
Nee na ba tey nga ne man daal gis naa ne dama mel ni ku yàpp suñu borom rek, saa bu ma tuubee rek wëlbati ko defaat bàkkaar bi. Bàkkaar yi daal daa mel ne mënuma ko bàyyi, saa bu ma taxawee ne Yàlla baal ma ba yëg ne baal na ma, ba njort naa ne baal na ma rek, du tee mu wëlbati ko rek dem waaxu dem defaat bàkkaar bi. Man daal dafa mel ne dama ko yeb rek, léegi daal naa bàyyi ba man koo bàyyi. Su ma demee ba gis ne mën naa koo bàyyi bu wér nag, moom ma taxaw jégalu ko jégalu koo xam ne du ma ci dellu. Su mi neen loolu ba tey xamal ne wari iblis la. Yow del tuub rek, jamono bu nekk del tuub, ndax mën ngaa tuub génn tuub goo xam ne boo ko tuubee rek laataa nga koy defaat suñu borom mën na fay jël sa bakkan nga faatu, nga xam ne jotoo koo defaat. Kon foo toll rek del tuub. Li am solo moom mooy bul tay bàkkaar bi mukk di ci dem, nga xam ne saa boo ko defee xañ na pexey seytaane ak dooleem moo la ci yóbbu rek, waaye du ci coobare. Ndax bàkkaar moom la ci jiitu mooy nga bañ ko ci sa bopp rek, nga xam ne yow ci sa bopp neexu la, boo sañoon doo ko def. Saa boo xamee ne neexu la, boo sañoon doo ko def rek, loolu rek ab jéego la. La ca des nag moom da ngay góorgóorlu te di jéem rek, lu Yàlla dogal nga def ko ci itam nga tuubal Yàlla rek. Loolu lañ gën a bëgg ci nga naan naa bàyyi ba mën koo tuub, ndax gis naa ne mënuma ko tuub. Sëñ bi jàll di wax ne wal ilmu xam-xam nag afdalu moo gën axi yow sama mbokk minal amal ci jëf. Wa ussuhu te mooy fondation, mooy fondement ba itam. Wa ussuhu fa faaza te xena man képp koo xam ne xasala amal na la ñeel ko. Foofu daf lay bëgg a wax rek diggante xam ak jëfe, ñu wane ne xam lu baax la, jëfe itam lu baax la, te benn mënu ci ñàkk, ñoo war a ànd. Waaye nag soo leen tegoon ñoom ñaar di laaj bu ci gën, dañ naan la kon xam moo gën. Xam moo gën jëf. Moo tax mu ne wal ilmu xam-xam afdalu moo gën axi yow sama bokk mi la amala ci jëf ja. Wow suxu te mooy fondation ba bay jiitu, mooy munta ñàkk mu taxaw moom xam jëf door a mën a baax. Fa faasa te xëy na man képp koo xam ne xasala mën a la ko ñel ko. Ah, loolu lu yomb xam la, loolu yomb naa xam, ndax jëf moom du mën a baax te tegiwul ci xam. Waxoon na la ko ci maxaaliqul niiraan, is kullu aalimin bila ilmin yura fa sa'yuhu mislu habain nusira. Képp kuy jëf te jëf ji tegiwul ci xam-xam rek, nee na moo pënd bën wi saara ñoo yem, ndax bu xam-xam amul jëf ji du mën a yéwén, te jëf ji bu yéwénut duñ ko mën a nangu. Moo tax mu jàll ne laakin na ma waaye nag samaruhu meññetam xam-xam daal ne kan nafan di ki njariñ la, daal ne ci misaal daal njariñul xam-xam fii amalin nekk na ci jëfe bihi ci loolee nga xam. Kon nag fa kon nekkal zal jam'i di boroom ak boole xam ak jëfe. Nee na waaye nag meññetum xam-xam muy njariñul xam-xam ci boppam mi ngi ci jëfe xam-xam. Kon xam-xam lu mu bari bari te boroom jëfewu ko rek amul njariñ. Li muy gën gën jëf munta dem bàyyi jëf, moom kese munta dem, bu ko jëf gungiwul rek doo am njariñ. Moo tax mu ne laakin na ma waaye nag samaruhu meññetam kan na fa di ki njariñam fii amalin nekk na ci jëfe bi ci moom. Kon fa kun nekkal sal jam'i di boroom boole xam ak jëfe. Qaliluhu aji néewam nag bil ilmi te tege ci xam aksaru sawaab moo ëpp tiyaaba minal kasiri ci jëf yu bari maa jahlin ànd ak réere, te lar tiyaaba del déet sikk sàkk ci loolu, lar tiyaaba déet sikk sàkk ci loolu. Nee na jëf ju néew a néew te tege ci xam-xam, nga xam ne jëfe nga ko nañ ko bëggee te Yàlla tax nga jëf ko, foo ko fekk ne mooy ëpp tiyaaba jëf ja nga xam ne jëf ju baree bari la waaye dafa ànd ak jëxlu, mooy dara tegewu ci xam-xam. Ndax subaa la muy bari bari dafa lu dul amal njariñ, ndax dañuy gis ne jëfewoo ko nañu ko bëgge ba tax na doo ca mën am ak nangu. Kon la néew nag te tege ci xam-xam dina mooy ëpp tiyaaba jëf ja bari te tegewul ci xam-xam. Naafiuhu allazi lfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama. Naafiuhu aji jariñam nag moom xam-xam, aji jariñam mooy xam-xam bi nga xam ne moo am njariñ dëgg-dëgg. Allazi mooy bi nga xam ne alfata waa ji taallama xamlu na ko lillahi ngir jëm Yàlla, Yàlla màgg na, xam na ko ngir Yàlla waxdahu moom rek, Yàlla yi kase moo tax mu xamlu ko. Wa allama tem xamle waatu itam ngir Yàlla. Nee na xam-xam bi am njariñ dëgg-dëgg mooy bi nit ki xam na ngir Yàlla te xamle ko ngir Yàlla. Laa maa waaye du ba nga xam ne tuullima xam loof na ko miraan ngir werante, wëriyaan ak ngir ngistal, awil mubaahatu wala ngir puukariwu bii ci xam-xam ba, fal tadriya na nga xam.
Waaye nee na xam-xam bi am njariñ kay dëgg-dëgg du xam-xam boo xam ne nit ki daf koo xam lu rek ngir werante, wala di ci ngistal di wane ne dama am xam-xam, wala mu ciy puukariwu ci kaw ñi amul xam-xam. Nee na xam-xam yooyu amuñ njariñ. Daal ne ba wala lazi, ba tey xam-xam bi am njariñ du bi nga xam ne zuyidati dunya bihi, maanaam zuyidat rëbbeef na adduna bihi ci moom. Nee na xam-xam bi am njariñ ba tey du boo xam ne nit ki daf ci rëbb àddina, li xubbi jaahin ngir bëgg daraja, wa maqaamin ak maqaama naabihi bi aji yëkkati ko. Na xam-xam bi nga xam ne nit ki daf koo jàng rek ngir di ci rëbb àdduna ak bëgg ci am daraja, bëgg ci am wàccuwaay ci kaw nit ñi, nee na ba tey xam-xam boobu amul njariñ. Wax na dëgg. Wala lasi yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli xalbin fanqili. Nee na ba tey xam-xam bi am njariñ du bii de, wala lasi du bi nga xam ne yutlabu dañ koy sàkku li taxayuli ngir pexe bihi ci xam-xam bi, li sarfi kulli xalbin ngir wëlbati bépp xol, fanqili na nga xellu. Nee na xam-xam boo xam ne nit ki daf koy xam lu rek ngir bëgg cee wëlbati xoli doomu aadama yi ñu topp ko, mu jële jëme leen ci njariñul boppam. Nee na xam-xam boobu amul njariñ. Ba tax na mu ne fa kullu man képp koo xam ne taallama xam na al uluma xam-xam ya bi i'tinaayin ànd ak sonne ca lool, te xamloo ko ngir lenn lu dul lii rek, li hazihi al ashya ngir mbir yii, walam yatub te tuubu ko xablal mamaati njëkk muy faatu, wal kibir ak njëkk muy nekk mag, mu daarikan muy aji dab dabaatal maa faatahu la ko raw waxta si xale ci waxtu ndawam. Sëñ Tuubaa nee na kooku falaa lahu di ko ñeel yawma su'aali ci bis ba ñuy laaj nit ñi, wal xisaab ak bis bañ leen dara xisaab te régler seeni mbir. Nee na du fa am siwaawo baalin ndareeb musiba wa malaamin ak yaraanga wa xasaabin ak mbugal. Nee na fa kullu man képp koo xam ne daal taalama xam na al uluma xam-xam yi bi atinaa in ànd ak sonn ca li hazihi al ashya, te mu xam lu ko rek neen li hazihi al ashya ngir mbir yii, te loolu mooy yim wax léegi ci ginnaaw, werante wala ngistal wala puukariw wala di ci rëbb àdduna wala bëgg ci daraja wala bëgg cee fexe wëlbati xoli doomu aadama yi. Nen yi daal kum tax a sàkku xam-xam mu nekk ca loola ba faatu te tuubu ko, mooy walam yatub qabla al mamaati wal kibar mudaarikan ma faatuhu waxta sixar. Nee na falaa lahu diddi ko ñeel yawma su'aale ca bis bañ koy laaj ca bàmmeelam, wal xisaabi ak bis bañ koy réglé, siwa woo baali ndare musiba wa malaamin ak yaraanga wa xasaabin ak mbugal. Ana lu tax loolu? Mu ne li anna ilmuhu ngir ndaka xam-xamam boobu yasiiru day mujj xujjatan di aw lay gadan ëllëg yowmal qiyaam xale ci kawam. Nee na xam-xam ba daf koy yey. Kon nag faxsha na nga ragal tilkal xujja woo wale lay. Sëriñ bi war a nag jàll wax kon xam-xam bi am njariñ moom mooy ban. Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di toppatoo xel ak xol ak ruu, di wan doomu aadama yoon wi muy jaar ngir mën a tëskiya bakkanam ba mën a jege suñu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi tolloon ci di wax ci xam-xam, waxoon ci ginnaaw xeeti xam-xam yoo xam ne nee na amul njariñ, wane ne xam-xam ba nuru lu am njariñ sax boo ko jàngul ngir yàlla ba tey doo am njariñ. Tey nag mu bëgg a wax xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo baax mooy ban. Mu ne fa naafiul ulumi aydan ma afaada saaxibuhu xashyata xaaliqil ibaad wa zulla wa zuhda wa kasrat al adab wal iftiqaarin wa tawaaduxin jazab. Wax na dëgg. Nee na fa naafiul ulumi aji jariñ ji xam-xam, mu ne xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo am njariñ aydan ba tey maa mooy bépp xam-xam boo xam ne afaada jariñ na saaxibuhu boroom xashyata xaaliqal ibaad ragal yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi. Nee na xam-xam bi am njëriñ dëgg mooy bi jariñ boroomam mu ragal yàlla, boo suñ boroom diglee mu def, bu teree mu bàyyi. Wa zulla mooy ak mokk. Nee na xam-xam bi am njëriñ ba léegi mooy bi nga xam ne dafay jural boroom mu mokk. Zulla danañ ko firee ak torox, waaye yàlla moom toroxalut jullit ñi, yàlla toroxalut ñi nga xam ne ay jullit lañ ci dañ koo gëm, daf leen a teral waaye toroxu leen, toroxalu leen. Kon zulla dañ koy firi rek ak mokk rek, ak mokk rek, waaye yàlla doyadalut ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla. Dañ koy faral di firi nag ak doyadal, waaye yàlla moom doyadalut ñi gëm yàlla, mooy ak mokk rek.
Mooy daf ko jural mu mokk. Mokk nag mooy safaanub jàgg. Jàgg mooy rëy. Wa zuhda ak dëddu. Nee na xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne jural na boroom mu yeewu ci àdduna xam ne amul njariñ ba man koo wan ginnaaw jublu boroomam. Mooy xam-xam bi nga xam ne bu la dikkalee dana yee sa xel, yee sa xol, wan la àdduna ci bët yi nga ko war a gisee dëgg-dëgg ba nga xam ne luy jeex la. Àdduna yàggoon na fi lool te amoo, nga ñëw fekk fi ñoo xam ne sax da nga leen, nga ñëw am ñoo xam ne da nga leen di dégg sax waaye fekkoo leen fi, nga xam ne da nga leen di dégg waaye fekkoo leen fi. Dund nañ ba faatu yow nga door a ñëw, nga am ñoo fi nekk ndool te léeg-léeg rek ñu dem bala fi, mu leer la ne yow itam des na tuuti da ngay daal di dem, daal di xam ne béréb booy jaar rek la, te ginnaaw jaar gi it jàll jëm ci geneen kër la, muy ëllëg, muy tëraayu bàmmeel, taxawaay bis pénc, aljana ba sawara. Yooyu yëpp na nga bàyyi ko xel, xam ne amul solo ba ban ko won ginnaaw. Xam-xam bi lay jox loolu moom mooy bi am njariñ. Wa kasratal alab mooy bari teggin. Mu ne na ba xam-xam bi nga xam ne moo am njariñ ne daf lay jox teggin, ndax la may nga mën a tegginu ci sa digganteeg sa boroom, da nga mën a tegginu ci sa digganteeg say moroom. Wa jëzaba te ñoddi ko it liftiqaarin jëme ko ci aajo woo boroomam, wa tawaaduin aku mokk. Tawaadu mooy aku nooy. Nee na xam-xam bi nga xam ne moo am njariñ bokk na ci xam-xam bi nga xam ne dafay ñoddi nit ki. Wa jëzaba mooy mu ñoddi ko liftixaarin jëme ko ci aajo woo boroomam, mooy nga am yittiwoo jege sa boroom, yittiwoo am ngërëmal sa boroom subhaanahu wa taala. Iftixaar ñoom buñ ko waxee ahlu tasawuf rek jubluñ ci ñàkk weccet ci sa jiba, jubluñ ci ñàkk yor xaalis, waaye yittiwoo nga yittiwoo sa boroom, loolu lañ jublu ci faqru boobu. Tawaadu mooy woyeflu, moom it dañ koy firee toroxlu, waaye Yàlla ba li ma wax rek toroxlu lu ab jullit, waaye woyeflu lañ ci jublu, mooy nit ki dafa war a woyeflu, mooy xam-xam bi lay indil nga mën a woyeflu ci kanamu sa boroom, ba mën a woyeflu sax ci kanamu say moroom. Wa mooy xam-xam bi nga xamee itam taxaral qalba day laabal xol, taxara laabal na al qalba xol ba. Nee na xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne dafay mën a laabal sa xol. Wa qamaa nafsuhu mooy te di ko mën a notloo bakkanam, wa qamaa te mën a not nafsuhu bakkanam. Nee na xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne bu nekkee ci yow mën laa dimbali nga mën a not sa bakkan, ba dëddalikoog mboolem tere Yàlla yi, mboolem bànneex yi dëppuute ngërëmal Yàlla rek nga mën koo moytu te Yàlla tax, mboolem ndigal yi itam nga mën cee not sa bakkan donte neexu ko, defloo ko ko te Yàlla tax. Loolu mooy not sa bakkan. Xam-xam bu lay tax am loolu nee na moom baax na. Waaye wa manaata di ko tere itam mi maasi xaaliqil wara, ci mooy Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi. Nee na ba tey bokk na ci xam-xam yi baax yi am njariñ mooy xam-xam boo xam ne bu la dikkalee danga ci yeewoo ba mën a dox sa digganteeg di mooy sa boroom. Xam-xam buy dox sa digganteeg mooy Yàlla, nga xam ne xam-xam yi daf lay tere def lu yàllay tere. Moo tax mu ne woo mën a ata di ko tere moom ilmu boobu mi maasi xaaliqil wara, ci mooy Yàlla mi nga xam ne moom moo bind mbindeef yi. Daal ne nag amal lazi, bu fekkee xam-xam boo xam ne nag lam yëkku melut, lam yëkku nekkut hakada di man lii, falam yam naa du mën a fegal xadan ëllëg yowmal qiyaam, mooy du mën a fegal borom ëllëg yowmal qiyaam min naari rabbinaa ci sawara sunu borom wa. Naam neel waaw. Nga xam ne kon bépp xam-xam boo xam ne melut noonu rek nee na mënut a dox sa digganteeg sawara ëllëg yowmal qiyaam. Ama allazi lam yaku hakada falam yamna gadan min naari rabbina naam. Sëriñ bi nag Yàlla di wax li gën ci xam-xam, li nga xam ne moo gën ci xam-xam. Mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi. Wax na dëgg, nee na li gën ci xam-xam bil itlaaqi mooy ci boyal, nga xam ne maanaam mboolem xam-xam yépp rek boo leen boolee xam-xam yi ci gën, xam-xam bi nga xam ne moo gën ci mboolem xam-xam yi, nee na tawxidu rabbina mooy wéetal sunu boroom ala ittifaaq ci dëppoo ñëpp. Nee na mboolem xam-xam yépp rek xam-xam bi ci gën mooy bu lay jox nga mën a wéetal sa boroom subhaanahu wa taala, buy tax nga mën a jàppe Yàlla na nga ko war a jàppe, def ko muy buur di sa boroom, nga taxaw ci wetu njaam doon ab jaamam. Xam-xam bu lay yóbbu ci nga ràññee ñaar yooyu rek mooy bi gën ci xam-xam yi, bi lay xamal ne sa boroom moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, Te mooy ki la bind moo la moom, nga xam ko, gëm ko, fas ko, jàpp ko. Xamala it ne yow ab jaamu nga boo xam ne moom moo la moom, te moom nga war a jaamu, te waroo jaamu kenn ku dul moom. Nee na xam-xam bi lay teqantalal ñaar yooyu ba nga xam ko mooy bi gën ci mbooleem xam-xam yépp. Boo xoolee sax ci Muwaahibul Quddus bi, sëriñ bi doon na ko fa wax ci njëlbeen gi, doon na fa wane ne xam-xam moo gën ci lu nit ki doon na ci ay maamam, mooy ngir ngeen nono. Waaye foofee dafa leer ne xam-xam nag ba xam-xam jeex, bi ci gën mooy bi la jox wéetal Yàlla. Bam ne wa baadu fal ulumu afdalu tilaat wa xayru ma allahu bihi abdan afaat, daa teg ne lakinnama tawxidu xayru duxri li shaxs fi lqabri wa yowma nashri, ndax li annahu an xayrihi yuxni wala bidunihi yufiidu ilmul musjala. Wax na dëgg, boobu dafa wax ne maanaam ilmu tawxid mooy xam-xam bi lay jox nga mën a wéetal sa borom, mooy ngën gi daxañteef, ngën gi yiw woo xam ne danga koy denc ngir ëllëg nga yaakaar mu jariñ la dara ci sa bàmmeel ak boo dekki ëllëg yowmal qiyaam. Teg ci ne lay def ne maanaam mboolem xam-xam boo mën a umpale te fekk ilmu tawxid nga am ko ba jële ci ngëm Yàlla gu wér goo bokkalewut ak Yàlla dara, loola rek ne doy na nga mën a daje nga yërmande Yàlla ba mën a mucc ci sawara. Te boo dajaloon mboolem xam-xam yi ci des yëpp te ilmu tawxid amu ca, nga xam ne wéetal Yàlla amu ca, ba tax na nga war a wéetale sa borom, wéetale woo ko noonu, nee na doyagul ngir nga mucc. Moo tax nga gis ne kon ilmu tawxid moom mooy xam-xam bi ëpp njëriñ ci mboolem xam-xam yi. Moo tax sëriñ bi wax ko noonu daal ne maanaam li gën ci xam-xam mooy tawxid. Kon wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi. La topp ci ginnaaw ilmu tawxid nag mooy ilmul quran, mooy xam al quran. Moo tax mu ne wa baaduhu, ginnaaw ba, at tafsiru, firima, lil quran yi ñeel al quran. Ginnaaw ilmu tawxid li ci topp mooy tafsirul quran. Tafsir nag mooy firi ak leeral, firil baat, charal la ko ba nga xam lan lañ jibla wax foofu. Ne ginnaaw ilmu tawxid nag xam alquran moo ci ëppaan njariñ, ndax mooy waxi sa borom subhanahu wa taala ji nga xam ne li ci nekk lépp yow la koy waxal, kon nga xam ko dara ëpp ko solo. Kon tafsirul quran nee na moo ci topp ci ginnaaw ilmu tawxid. Sumal xadis, topp xadis. La ca topp nee na xilmul xadis, ndax xadis mooy li nga xam ne moo lay firil alquran, moo lay firil alquran. Qaalahu, wax na ko addaymaani, Muhammadu Daymaani, wax na dëgg. Wa xayruha, bi gënaat nag ci xeeti xam-xam yi, min baxdi za, ci ginnaaw bii, wa zeyni ak ñaar yi, la ci gënaat nee na ilmu tafaquhi mooy ilmul fiqhi bi xayri may ni ci lu dul nar. Li mu wax nag daane min baxdi saa, ci ginnaaw bii, mooy wax gi waxoon ne ilmu tawxid moo gën ci xam-xam yi, moom la jibla ci min ba'di za. Wa zeyni nag mi ngi ci jibla ñaari yi mu la mujj wax, muy tafsirul quran ak xadis. Kon ñett yooyu noonu la ñu toftaloo. Ilmu tawxid moo gën ci xam-xam yi ngir nga mën a wéetal Yàlla. La ci topp mooy tafsirul quran ngir nga xam li sa borom di wax ak yow. La ci toppaat mooy xilmul xadis bi nga xam ne moo lay leeral al quran. Waaye nee na kon ginnaaw ñett yooyu nag la ci gënaat ci xam-xam, nee na ilmu tafaquhi mooy ilmul fiqhi, mooy xam-xamu fiq, mooy fànn gi nga xam ne moo lay jàngal ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala ana nan lañ koy defee, mooy fànn gi nga xam ne moo lay jàngal man ndox moo mën a laab ak noo cay laabe ak nooy jullee ak bu yàqoo lu koy defar, nan ngay woore, fu mu tàmbalee, fan lay yem, lu koy yàq, nan ngay aje, kañ la, fan la, noo koy defe, nan ngay joxe azaka, kañ la, ndaka la, yooyu yëpp rek, ak lay takk ab sëy ak jënt ak jaay ak yooyu yëpp ci fàllu fiq ci la bokk. Ci fànnu fiq ci la bokk, mooy xam-xam bi lay wan ndigali suñu borom yi, lenn lu ci nekk na ko Yàlla diglee ba nga mën koo defee noonu. Xam nga ne loolu lu am solo la. Ñu ne moo ci toppaat.